Bismillah, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaaru biir internet bi, doore ko ak Thiès Info. Yéenekaay bi lee di wàll ci biir internet bi, àdduna bépp di ko jot ak fu mën a nekk ci biir réew mi, ne modification code électoral be constitution bi, loola day tax na ba député yi sunu gaal woo nañ leen ca pencum ndawi réew ma niki altine, ñu fas yéene jàkkaarloog ñaari jaraaf. Bi njëkk mooy jëwriñ ji dénk wàllum justice di professeur Ismaïla Madior Fall. Ngir nag moom Ismaïla Madior Fall moomu, bu nu sukkandikoo ci Thiès Info, ne day mu mën a fas yéene défendre projet de loi bi nga xam ne moom mooy def révision constitution bi, waaye itam modifier loi 65 61, 21 fan ci weeru juillet atum 1965, di loi bi nga xam ne moom moo porté ca code des procédures pénales. Bu loola weesoo, jëwriñ ji dénk wàllu kaaraange bi réew mi, Antoine Félix Abdoulaye Diome, moom itam dina jàkkaarloog yu yële député ngir nag défendre projet de loi bi modifié numéro 2021 35 du 23 juillet 2021 portant code électoral. Kuy mooy ñaari dossier yoo xam ne dossier yu tàng jër la, waaye yu mën a naax wax li nga xam ne moo di ëllëgu Sénégal ak langue politique am ak lépp lu ni demee. Lu ni mel nag, Thiès Info nee na dinaa ko topp ba mu jeex tàkk, xam fan la wànneen di mujj ak ay gëtam. Seneweb moom nee na ma day ay gët moom ña ngi koy toxoñ ba léegi, ndax rangoña ma ngay xel li ku ndaxuk jaaxle. Ba tax na Seneweb ñëw na ci coowul Kouthia ak Amina Poté. Nee na day mbir ma ñu ngi koy bëgg nag di sutti ndox mu sedd, waaye day yombut, ndax animatrice bi di wuyee ci turu Amina Poté ak humoriste bu mag bi lee di wuyee ci turu Kouthia, ñoom daal de la leen boole fas yéene na noo taxaw ci wàllu yoon. Ndax nag Amina Poté la muy toppee Kouthia mooy ay kàddu yoo xam ne ay sos dong moo ko lal. Ñoom ñaar ñilee di ay agent ca TFM daan nañ leen di convoqué tribunal le 26 juillet. Ñu fas yéene jàkkaarloo, kenn ku ci nekk loolu lañ coon daal di koy linkar ñi, ñu xool ndax méngoo na ak jamono. Buñ la waree daan, ñu daan la, boo amee dëgg ñu daan lay jox. Mbir ma seey ni menteñ réer, waaye loolu lépp xamaguñ ca dara. Le 26 la dëggi dëgg lépp yi xew. Amina Poté moom day moo daal di yëkkati citation, daal di koy gàcc ak Kouthia, jaarale ko nag ci ab avocat di maître Abdi Naar Ndiaye. Citation ba lam cay sàkk mooy Kouthia génn preuve ni ko bëcc ci table ji, ndax nag tuumaal as gor, jaarale ko nee na ci ay audio yu mu doon wax, yëkkati ay kàddu yu ñaaw gàcc ci deram, dem ba naan ko sax lesbienne la. Ndaw si nee na day preuve yooyu war na ko mën a gàcc ci table ji, bu ko defee ñu xam fan la dëgg gi féete. Actu Sen daw na ca département Bambey. Moom Actu Sen day koor xale bu jigéen, néew xale bu jigéen bu toll ci 18 at moo daal di faatu ci teen ci àjjuma ji ci dëkk bu ñuy wax Batale. Boobu dëkk kaw nag daal di bokk ci commune Ngoy, département bu Bambey. Sous préfet arrondissement Ngoy di Ousmane Dia ma nga ci yëkkati kàddu ca Actu Sen. Nee na day ñoom dañ leen daal di alerté, wax leen ni daal ab suicide am na, maanaam ku daal di tàbbi ci teen ci dëkk bi di Batale. Nee na ba nu ñëwee nag, ñu daal di koy fekk muy xale su jigéen di fee ca ndox ma, toll ci 18 at. Ca la sapeur pompier daal di jëli ay jàjjoom, xuus ca teen ba ba mën koo génne. Ba nu ko génnee, mu nekkum néew. Moom sous préfet bi nekk ci arrondissement bi day nee na xale ba ma nga dugg ca teen ba ba 12 heures jotee. Bu nu sukkandikoo ba tey ci Actu Sen, nee na day gune ga njort na ni dafa yor feebari xel, ndax nag façon ba mu duggee ca teen ba jafe na lu ñuy gis nit di ko dugg ci ab teen. Sunu Gaal 24 dañu ci coowul ki nga xam ne mooy avocat bi lëmbee Sénégal, di doomu France, di Juan Branco. Moom moomu day Juan Branco, procureur de la République daal dina koy gàcc ab mandat d'arrêt. Lancé nañu ko day. Yéenekaay bi di Sunu Gaal 24 moo ñu ko xamle. Nee na day procureur ba décision ba day da koy daal di jël nag, bu ko fas yéene jël wuti nag ci ki nga xam ne moom jigi yu baree baree bari ña ngi ko koy daal di toppe lu jëm ci ay crime ak ay délits yoo xam ni yëkkati na ko di kàddu yu diis. Ba tax na mandat d'arrêt ba day gàcc nañ ko ci loosu Juan Branco, ma ngay diru ko moom ci biir France, waaye ci biir Sénégal day justice ba ñoom pare nañu daal di koy toggal la nga xam ne moo di xewar mu wex xat. Te kat maître Branco moomu moo fi waxoon ni dajale na ay dossiers yu tàng jër yaa loolu fas yéene wuti ca CPI, maanaam Cour pénale internationale, ngir nag dem dabbu ji daal di kalaame sénégalais Sénégal, rawatina autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ci nguur gi, daal di leen di kalaame fa nga xam ni foofa la ñuy kalaame ña defi crime. Ndax nag crime contre l'humanité yi moom la visé woon, te bële dossier nag bëgg nañ caa xam lu ñu leer. Moom Juan Branco moomu day, Thiès Info sax ñëwaat na bu baax a baax ci décision ba nga xam ni bàyyi ko na ca procureur de la République, te ab communiqué daal di koy dëggal. Bii li communiqué ñu ràññee ci daal ay kàddu yu bare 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 yuñ ca fësal yoo xam ne mooy mandat d'arrêt bi jaatu ci lawsam. Ba tey ci biir Thiès Info itam indil nañ leen ay cas faits divers yu am solo. Ba cee njëkk nag moo gën a am solo mooy faatu gune gi nga xam ni chauffeur Jakarta la woon nekk ci biir Thiès. Moom day aw yaakaaram daal ay sàmba booy tas nañu ko, ndax Dañu ko wàccee ci fa nga xam ne moo di motoom, faat ko, faat ko faat gu doy waar, daal di yóbbu moto ba ak téléphone ba. Lu ni mel nag, Thiès Info ñëw na ca ba daal di dékk micro ay waajuram, ñu wax ci moom ay seede ni gune gu amoon jàmbarte la, gune gu amoon pas-pas la, waaye gune gu amoon avenir la ca la muy def, bëggoon boppam loolu te yaatu woon loolu ca koñ ba. Lu ni mel nag, daanaka dëkkandoo yaak askan wa ñëpp seede ko, ndax nag démb lañ ko jébbal boromam ci sëgi kër Maam El Hadj Jegéen yi nekk ci diwaanu Thiès. Mbooloo mu bari topp ko, ñee di tudd Yàlla, ñële di bësëx bësëxi, di xelli ay rangooñ ndax dëj bu metti. Moom xale bi lee di wuyoo ci turu Mor Talla Sène, làkk 23 at, doon dawali Jakarta, yëngu ca ba am Jakarta bu bees tàq muy ñaar, mu fas yéene woon a teral buy juróom, amoon ay projet avenir yu yaatu. Yooyu yëpp day ab samba boy sa feexeel nel na ko, daal di koy ndërmeel li ci suuf, xañ way juróom, jox leen ay naqar. Lu ni mel nag tax na ba yoon moom ubbi na ca ab l'enquête, police a ngi ciy xóotal l'enquête ngir mën a def nag teg loxo dawkatu ñaawteef yooyu nga xam ne réer nañ mentañ te kenn gisagu leen. Lu ni mel nag tax na ba daanaka yéenekaay bi di Thiès Info ñëwaat na démb, delluwaat ci askan wa, dékk leen seeni micro, laajaat leen situation ba, waaye xool lan moo ca bees. Askan wa day ña nga leen fekk ci sa ngémmam ji doy waar. Mu mel ni daanaka Thiès Info boo duggee ci biir site bi rek nga xam ni génn àdduna gune gi génn àdduna gu tiis la. Leeral.net, mbokk yi, la ñuy daw dem. Leeral day la mu xëy fësal mooy Direction générale des douanes, ñoom day fësal nañu ak këyit goo xam ne daal dañuy wax ca oto yi nga xam ne dañoo màgget, bàyyi ko bitim réew, màgget ba xubidaas, nga xam ne buñ doon dox ak seeni tànk nee nañu kërëb, ndax nag ay sidditu bàyyi yile oto day ñoom boo moytu daal ab note des na ko, ab note bi nu signé woon le 7 juillet bi nga xam ne moom la ñu génn. Ku ñuy wax Babacar Mbaye, nekk directeur des opérations douanières, fësal na ca daal ni fas yéene nañu saisir oto yi nga xam ni dañoo daal di màgget ba xobidaas, oto yi nga xam ne amuñu benn ndëgër laay te amuñu benn taxawaay, nekk ci biir dëkk bi, kujug kujug gi la ñuy def di fiiraate ak boo ca jógee mu daal di lay yóbbee musiba. Yile oto màgget nañu, dootuñu daw, ba tax na nag la nga xam ni mooy tax nag ñu gën a mën a circuler ci Sénégal mooy waral ñu defal leen quittance de perception modèle, ñu gën koo xam ci redevance statistique RS. Loolu daal boo sàgganul fa leen jëm ak ñoom, ndax oto yi bu nu sukkandikoo ci Babacar Mbaye yëpp a bàyyi benn oto rek wàcceetu ceeg bees, ndax nag fa ñuy jógee muy bitim réew dañu fay daw ba xubi daas, te bu nu ñëwee Sénégal nag kenn du leen dàq daw. Ndekete yoo la nga xam ne moom la askan wi di jël di tukki di dem dëkk ba dëkk, dara baaxu ca, la ca yàqu bari na loolu. Kon nag mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci li nga xam ne moo gënoon a fës ci Tour du web. Bala ñuy yëkkati jotaay bi rek, ñu fàttali leen ni leen Tour du web mi ngi am ci Thiès Info TV wala Thiès Info Actualité Sénégal. Boo leen bëggee nag saa su nekk rek ñu leen di dégtal vidéo bi, da ngeen ni bës abonné ci sunu seen yi lee mbokk yi. Boo leen bësee abonné bi, ngeen laal cloche de notification bi, bu ko defee vidéo bi man di apparaître foo leen mën a ne ci dunya. Soo leen paree ci loolu, sàkku nañ ko ci yéen itam ngeen koy partager ak di ko gëstu, ndax am njàngale dong moo ci nekk, lu am solo la. Kon dañ leen jox dig daje ba altine, ñaanal leen weekendu jàmm, sàkk ko ci yéen, ndax nag seen mbégte mooy suñu kóolute, te saa su nekk yéen a ngi ànd ak ñun ci xibaar yi ñu leen koy faram-fàcceel. Ñu ngi leen jox dig daje ëllëg altine. Jàngeen jëf.